والمرسلين نبينا محمد الصادق الوعد المبين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi dellusiwaat ci jataayu tafsir bi ñu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi. Ñu war a tàmbalee tey ci saar woo xam ne borom baa nga ko tuddee al mulk, suratul mulk, mu nekk saar woo xam ne mi ngi wàccoon Màkka, ay aayam nekk 30. Sëñ Abo, mën nga noo jàngal aslëf ci biir saar woowu bala ñoo jàll, insha allahu taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Arrahmani rahim. Saar wi di suuratul mulki mi ngi toll ci 30 ci ay aaya, wàcc Màkka niñ ko waxe woon. Saar woo xam ne bokk na ci ay ngëneelam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna suuratan min kitaabillahi ma hiya illa 30 aaya shafaat li rajulin xatta gufira lah. Wal xadiisu axrajahu at-Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na wenn saar ci téere sunu borom bi, ay aayaam mi ngi nekk 30. Nee na saar woowu ràmm na benn waay bañ jéggal ko, ràmm na benn waay bañ jéggal ko. Benn waay ba nag alayhi salaatu wasalaam leeralu ko, waaye mën naa nekk benn waay bu ne, gannaaw boo xamee ne sax na nekk benn waay bu leer ba àggal, beneen waay bu mën a doon bu taqoo ak saar wi ci jàng gi ak jëfe gi, saar wi mën naa doon la koy ramu ëllëg. Yàlla nañu sama borom booleeg saar wi mu ramu ak alquran ga kull. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ko tàmbalee ci baatu tabaaraka. Tabaaraka, tabaaraka mooy loo xam ne barke ba ak yiw wa dafa landi wala dafa fengat, mooy daa yaatu lool ba daanaka xawisu koo mën a misaal. Moo tax boroom xam-xam yi wax nañ ne tabaaraka mi ngi bàyyi ko ci albarakatu. Albarakatu niñ ko xamee mooy annama wa ziyaada, mooy ak dolleeku. Kon tabaaraka mën ngaa wax ne barkeel na ci piri moo xam ne rek dana tolloo ak xel. Kana barkeel, kan la barkeem yaatu lool, kan la aw yiwam rëy lool? Alladi ki nga xam ne bi yadihi ci loxoom dong la nekk almulku, maanaam li ñuy tudde nguur, muy ak moomeel, moomeelu lépp. Ndax Yàlla soo xasee wax ne moom moom lépp rek dangay daal di noppalu. Borom bi subhaanahu wa taala léeg-léeg ci alquran mu def ay détails ci wàllu mulkoom googu, ci wane na nga xamee ne noonu la koy soppaxndikoo. Maanaam bi yadihil mulk mooy soppaxndiku ci biir lim moom, ci nim ko neexe, te lum ca def ba àggal du am ku koy taqib, laa muaqiba li xukmi. Moom soppaxndiku ci biir lim moom, ci dundale, ci raye, ci wërsëgale, ak lépp loo xam ne xeetu soppaxndiku la rek goo xam ne yaa ngi koy gis ci lim moom. Te ak soppaxndikoom nag maanaa daa jàll ba dugg ci mbooleem loo xam ne moom na ko. Amul lenn lu moom loo xam ne da ko bàyyi mu nekk noonu te soppaxndikuwu ca. Lépp lu Yàlla sama borom moom rek man cee soppaxndiku. Tabaaraka alladi bi yadihi mulku, baatu tabaaraka boobu day wane ne mawsuul mi ci boppam doonul mawsuul mu ndaw, moo tax ñu jiital baatu tabaaraka. Yenn saa yi dañuy jiital baatu subhaana pour wane ne mawsuul mi ak la ca topp doonul lu ndaw, comme fa subhaana alladi bi yadihi malakuutu kulli shay. Tabaaraka alladi bi yadihi mulk. Kon maanaam nguur gi mooy lépp loo xam ne ak moomeel la, Yàlla sunu boroom ci loxoom la nekk.
Ku fi falu mooy kala fal, ku folleeku mooy kala folli, ku tedd mooy kala teddal, ku torox mooy ka ko toroxal. Maalikal mulki tu'til mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudillu man tashaa bi yadika al xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Teew nag dana joxe nguur, wallahu yu'ti mulkahu man yashaa am yaxsuduna annaasa ala ma aataahum allahu min fadlihi faqad aatayna ala ibrahima alkitaaba wal xikma wa aataynahum mulkan azima. Am na ñoo xam ne nguur gam leen jox sax da ko melal ci ak mag ak bu rëy, mel ne nguuru Suleymaan. Maanaam fi mu toll nii tembe, maanaa doo man de dégg guma maanaam luñ ne dañ koo jox nit lu jege lañ joxoon Suleymaan. Lu nit rëy rëy ay may yañ joxoon Suleymaan, ngelaw lii Yàlla tàggatal ko ko mu ciy teg ay bagaasam, xuduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun, maanaam ngontam rek doxub weer la, am xëyam nekk doxub weer, nañ ko silencier, am ngontam nekk doxub weer, maanaam looy dox weer mu di ko defum ngont, looy xëy looy mu def ko di ngont. Yàlla sama borom tàggatal ko jinne yi ci àddina bi ñu koy liggéeyal, wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbi, dégg nga, wa shayatina kulla bannaa'in, ñenn ñi dooni maçon, ñenn ñi nekk wa xawaas, ñu di ko xuusal ci biir ndox mi, di ko indil lépp loo xam ne xeetu xeer wu am gànjar la, man cay tabax loo xam ne sax mën naa jaaxal buur boo xam ne ma nga woon ci barab defoon ne lañ ko jox joxuñu ko kenn. Ba mu njëkkee gis la nga xam ne moom la Suleymaan moom ba mu fay dugg, maanaa daa defe ne ci ndox lay dugg ba ma ngay wogosu, ñu naan ko innahu sarxun mumarradun min qawarir. Dégg nga, ndax fu waay nekk am lu la Yàlla jox nga defee ne yow rek la ko jox, wala nga defee ne maanaa sunu boroom lam yoroon yow rek la ko yamale, wala nga defee ne li Yàlla yoroon da ko yamale ci kenn. Maana dalika mooy xamoo Yàlla. Wa ma kaana ataau rabbika mahzura. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na lépp sunu boroom subhaanahu wa taala man na ko, maanaam Yàlla dara lottalu ko. Wa ma kaana allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ard. Kon koo gi nga xam ne ci loxoom la nguur gi nekk, da caa yokk it doon koo xam ne lépp la man. Huwa ala kulli shay'in qadir. Lépp la man googu dana ci def ay détails. Alladi buur boobu mooy ki nga xam ne xalaqal mawta moo bind li tudd dee, wal xayaata dund moo ko bind itam, maanaam dee ak dund. Dee mooy lan? Mooy ruu gi aju woon ci yaram wi teqali ko moom ruuga ak yaram wa, ñu ne dee taxaw na. Ruu gi ne woon ci yaram wi bu teqali ko ak yaram wa, ñu ne dee taxaw na. Dund nag mooy ruugu aju ci aw yaram. Xam ngeen ne bu nit amee ñetti 40 ci biirum ndeyam, dana yebal malaaka muy 4 weer mu wal ci ak ruux. Su ko defee loola daal di tàmbalee dund, loola daal di tàmbalee ak dund. Xalaqal mawta wal xayaata mooy dund gi nga xam ne moom la suñu borom def doomu aadama di ko dund fii ci kaw suuf, comme gi ngeen di dund nii ba tax ngeen di mën a dégg li may wax, ma di ko dund ma itam bay wax lu ngeen di dégg. Te su ma ko ñàkkoon su boobaa xanaa tafsir bi keneen a koy defaat, su ngeen ko def, su ngeen ko ñàkkoon itam keneen ay dégluwaat tafsir, waaye du ka ko ñàkk moom, ka ko ñàkk du mooy def tafsir, ka ko ñàkk du mooy kay indi tafsir. Alladi xalaqal mawta wal xayaata mooy ki bind al mawta wal xayaat. Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwaata fa ahyaakum. Maanaam li jiitu 4 weer yooyu la ko jiitu muy nutfatu ba ak alaqatu ak mudga, foofa noona xayaat nekk fa woon. Ginnaaw bi la suñu boroom yebal malak mu wal ruu doomu aadama di dund. Kon Yàlla dogal na ñaari xayaat, mooy xayaat boobu noonu ak beneen xayaat boo xam ne moom la ñuy dund ca kanam, mooy bu ñu dekkilee. Dogal itam ñaari dee, mooy dee gi jiitu woon maanaa ñuy wal ruu gi ak dee gi nga xam ne kenn ku nekk ci nun mi ngi koy xaar. Maanaam kenn ku nekk ci nun dana ko def. Boo ma nee bu la neexee nga waat ko ci Yàlla ni ñëpp bay dee. Dégg nga, kullu nafsin rek zaiqatul mawt. Lan moo tax borom bi subhaanahu wa taala bind dund ak dee? Maanaam bàyyi nu ci àddina nuy dund te bu ci kanamee nu dee.
Mu jox ñu ay ndigal yoo xam ne dañ koo war a jëfe, waaye noonu itam mu am yu mu tere, walbatiku itam bindal nu bakkan yoo xam ne yenn saa yi day ñoddeeku di jëm ca la nga xam ne moom la ñuy tere, boole nu itam maanaa ak mbaax wala ak bëgg baax wala sax lu nuy jàppale loo xam ne dañuy taaralal yi nga xam ne da koo digle. Foofu yépp maanaam ibtilaa nekk na fi. Moo tax mu ne li yabluwakum, kii bi maa demul ca kaw, li yabluwakum, ngir mu nattu leen moom Yàlla, ayyukum, kan ci yéen, ahsanu, moo gën a rafet, amalan, ay jëf. Kon dund gi ab nattu la, maanaam examen la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala ñun la ciy defal benn imtixaan. Maanaam natiija bi ñu soxla ci kenn ku nekk ci noonu nag mooy maanaam mu gën a rafet moroomam ay jëf. Kan ci yéen moo gën a rafet moroomam ay jëf? Yàlla waxul kan ci yéen moo gën a bari moroomam ay jëf, kan ci yéen moo gën a rafet moroomam ay jëf la bëgg a wax. Loolu moo tax kenn ci salafu saalix muy Iyaadu, Fudayl ibn Iyaad, nee na aswabuhu wa axlasuhu, mooy la gën a jub te gën a sell. Daan na jëf du jub te dëppoo wut ak sunna, jëf du sell te fekk dañ koo def ngir keneen ku dul Yàlla. Maanaam jëf bu fekkee ne Yàlla dong nga tax ñu di ko def, axlas daan ni taxaw. Su fekkee ne bañ koy def itam gannaaw ba Yàlla taxee ba àggal dañ caa dëppoo ak ni ko alayhi salaatu salaam jàngalee woon, loolu mooy al aswabu. Al aswabu wal axlasu mooy ayyukum ahsanu amala. Kenn ku ne na góorgóorlu lépp lu muy def Yàlla rek na tax, waaye nam koy defee itam na dëppoo ak njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy tax borom bi mën koo fay ëllëg. Bañ a yokk, bañ a wàññi, yem ci liñ la jox, maanaa bañ caa wàññi te bañ caa dolli. Damaa dem bërki démb ci benn place lu ñuy tuddee Money Express, li xaajatin bi nafsi Yaqub, ma daje faak genn góor goo xam ne numéro yi ñu ko joxoon ñu koy tuddee raqamu sir, maanaam mooy lan, code secret bi ñu ko joxoon. Dafa dem taxaw ci gise gi pour ñu jox ko ñu dugal.